Muy la nga xam ne nii muy wax ci bu dul woon par exemple la ma xam sawaay, peut-être sax duma ci wax. Comme dafa ñëw ci toile bi, mooy dafa ñëw ci internet bi, ma ci wax sama xalaat, après jàll ñi dem ci leneen. Donc sawaay man ngaa wàcc de. Et Mame Mbaye, invité bi, bu fekkee ne ñëw na, dégg nga, nga wax ma ko su ma balaa ñëw, balaa ma su ma pare nga wax ma ko léegi, nga bind ma ko. Dafa am ñaar yu am, mooy Boury, defe naa envoyé nañ ma vidéo bi, muy vidéo bi.
Waaw, barke salaatul fatiha. Comme moom dafa ñëw te njëkk ak teraanga rek, àndal ak moom nga dem ba suba.
Ñëwul benn njëkk ak teraanga. Su may njëkk ak teraanga, daf may woo wala mu dem suñu kër wax ak samay mbokk, wala di toppee ay da nga ñibbi par la force. Loolu amul.
Mais ñëw na, ñëw na.
Sama yoon nekku si loolu, na ma bàyyi.
Kii daa mel ni ñii ne waaw coupé coupé.
Waxul loolu de, nee na dafa am quelques mots yu mu lay wax. Yaayam dafa feebar, nga bàyyi fa sa doom dem. Nee na nga ñëw mu am lu mu la wax.
Yaayam feebar, bàyyi fa su du sama doom ji, maa ko jur. Lu tax ma bàyyi ko, man xam naa ko.
Waa Penda, yow dafay live bi.
Fayuma live bi, waxuma ak moom. Wax du par la force, du par la force, du par la force. Du ma wax ak moom, barke Seydina Mohamed, du ma wax ak moom.
Waaw, barke.
Léegi wax ji, yaakaar naa ne moo indi li xew. Sama xalaat la nag. Gis nga ñaari mbir laa ciy wax. Benn bi mooy man xoolu, bon, li may njëkk wax mooy xooluma man la may wax ndax nit la may wax intéressé na ko wala déet. Man damay wax sama xalaat te moom laa gëm. Bu dul loolu, nañ ko poser question moom Boury taal live bi mu taal live, ñëw ci def ko ci réseaux sociaux yi, lan la ci gagné? Wu ci dara, amul lenn lu mu ci gagné lu dul nit ñi xamal ko. Loolu mooy benn ci ñaar laay wax. Li may njëkk wax mooy Boury, boo ko Boury, lan nga gagné ci ñëw ci réseaux sociaux yi, taal sa live, wax di wax li nga wax nii ba pare fayaat ko? Dara, amoo lenn loo ci gagné. Loolu mooy dëgg. Man mii di wax ak ña nekk ci réseaux sociaux yi, amul kenn ci ñun ku la mën a régler sa problème lu dul ñu xamal la ko, toog fii di ci débat képp, amul leneen. Képp koo xam ne doon naa féq, képp koo xam ne doon naa féq te parparloo taxulaa jug, dëgg rek ngay wax, doo am kenn koo ciy faral. Mooy wax leen ko ne ko moom ñëw ci réseau, taal réseau, taal téléphone am, dugg ci réseaux sociaux yi, amul lenn lum ci gañe. Bokk billaahi wallahi taalaahi, mën naa koo waat ne Boury, boo leen xooloon la nekk ca xol ba instant yi ak ca xel ma, rëccu na ko, rëccu na taal live ba mu taal. Xam nga lan mooy dëgg? Mooy nit yow dem nga ba bëggatoo, bañ lay takk, ñëwoo ci réseaux sociaux yi. Ba ngay nekk ak moom du 20 ans ngeen nekk, 10 ans ak lu mën a doon, 20 ans ngeen nekk wala 15 ans ngeen nekk, 19 ans ngeen nekk. 19 ans yooyu yëpp, lu tax amul benn, lu tax chaque jour taal xëyoo taal live wax li ngay dund lu neex, waxoo ko? Nañ waxante dëgg. Da ngay gis nit ku def 19 ans def lu baax, 20 ans def lu baax, 10 ans def lu baax, ñu xëy suba ne ko mu def dara, mu def dara rek, mu def dara, ñu xëy suba mel ni mustu def lu baax. Nañu bàyyi loolu. Man suma gis nga, dafa am ñoo xam ne ni dañ fay nekk ci TikTok bi, nekk ay naafeq yu bon. Naafeq mooy lan? Mooy dañuy xool fan la mbooloo mi gën a bari, ñi ne nañ ñooñu même buñ nekkul ci dëgg, ñi defal leen dëgg. Mooy xaaral, ah man de, man Mouhamed de, xaaral ma toog ci TikTok bi di faral jigéen ñi, di xeexal ak jigéen ñi, di même jigéen bi bu nekkul ci dëgg, nga defar wax ji ba dëgg boobu pour bañ gars yi attaqué la. Man je m'en fous ki may attaqué, du tee may lekk ak naan, man ma miis ko. Nañuy bàyyi ay xaaral man damay xeexal jigéen ñi. Suñ man xeexuluma jigéen, xeexuluma góor, ku nekkul ci dëgg ma wax ko. Muy benn. Deuxièmement, da ngay gis ku naa féq, gis am ku am mbooloo, mooy ab c'est-à-dire tey Nga gis nit koo xam ne ni Ousmane Sonko, wala nga gis tey Diomaye, wala nga gis kenn ku am ay nit ñu bari, ñu ne man Pastef laa far, fekk ne wóor na Yàlla gëmuñ ko. Naa fekk nit da ngay xool fa dëgg nekk nga wax ko, bu xool dëgg fam nekk nga def ko ay fen, fen fam nekk nga def ko dëgg. Loolu ci naa fekk la bokk. Posé leen ko question ndax lam def démb am na benn tey kenn ku ñëw ci réseaux sociaux yi indil ko tey lam bëgg réglé wu ci dara. Dugg na ci réseaux sociaux yi, ñëw na fa, amul dara lu mu réglé wul tos lu dul lan nit ñi xamal ko tey la xew ci këram ak kan moo ñëwoon ci këram, te muy baayam, baayu doomam. Loo xam ne bu duggee ci réseaux sociaux yi du génn mukk ba abadan, te lay des. Même boo delloo doom ya, la ñuy wax mooy sama papa de ñëwoon na ca kër ga pour jëlaat sama yaay, ba mu koy jël sama yaay dafa lànk def ko ci réseaux sociaux yi naan ko na ma bàyyi. Dëgg la, am nga soxla, nit ki dóor na la, mais du réseaux sociaux yi ñoo la koy régleel. Police mi ngi fi, gendarmerie mi ngi fa, demal, demal nga dem nga ba mënatoo ko muñ. Du réseaux sociaux yi ñooy ay juge, du réseaux sociaux yi ñooy tribunal. Demal ca fa nga xamee ni mooy yow bu la leeree ne bëggoon ngaa tey lii dañ da doo dem sa da ngay dem ci fa nga xam ne ni moom mooy yoon, nga dem porter ko plainte. Looluy dëgg. Mais da nga koo bëgg vilipender. Képp ku ñëw ci réseaux sociaux yi bëggoo sa aajo faju, la nga bëgg mooy vilipender nit. Loolu mooy dëgg. Sa yaay, sa papa yi doom la. Képp ku ko def sa jabar, da ngaa bëgg vilipender sa jabar. Ku ko def sa jëkkër, da ngaa bëgg vilipender sa jëkkër. Lii mooy dëgg. Mais boo bëggee faj rek, du réseaux sociaux ngay ñëw. Demal ci police ba, demal gendarmerie. Boo demee gendarmerie nga ne leen: man de Balla Gaye mii ma sëyal, ba ma sëyee ba léegi maa ngi nii, daf maa dóor, samay preuve ngi nii, daf may gajj, daf may matt, daf may xuri, preuve yaa ngi nii, fo am naa ci ay photo, mi ngi nii. Ñi jël si ko. Balla Gaye ak lu mu doon Balla Gaye, Balla Gaye dañ ko jël si, ndax ay preuve nga yor. Ñi jël si ko, buñ liñ ko war a teg ci yoon ñi teg ko ci, ndax ji ak lu mu mën a def, jigéen kenn du ko dóor. Bëggatoo baawal mu dem, jeex na. Man loolu laa gëm. Ak lu mu gën a lu mu nekk sama waay, damay wax la nga xam ne ni man moom laa gëm. Bu la leeree ne tey sa xol bii bëggatoo, ndax nag sëy moom dóor moom bokk ci moom. Waaye 20 ans yéen a ngi sëy, xaw ma 19 ans, xaw ma 15 ans, xaw ma ñaata yéen a ngi sëy. Mais ci 20 ans yi, 15 ans yi ak lu mu mënti doon, am na lu neex lu tax génne woon. Tey wax nga dëgg, doon na la, ok, nga génn def ko ci réseaux sociaux yi. Man ci réseaux sociaux yi la nga ko def, man moo ma métti, neexuma, te du ma ko digal kenn. Bu dee da ngaa bëggoon lu la faj ak sa problème nga bëgg koo solutionner, mooy dafa am lenn, mooy réseau, mooy tribunal yee ñooy tribunal. Réseaux sociaux yi duñ tribunal. Kenn du la juger, kenn du wax Balla Gaye kaay ne leen jàpp Balla Gaye. La ñuy def mooy jàpp Balla Gaye, saaga ko ndey. Balla Gaye, képp ku ko saaga ndey, yaa ko saagalu. Loolooy dëgg de. Képp ku ko wax lu bon, yaa ko def. Jeex na, fayu nga, daf laa door, nga indi ko fii wax ko, jeex na. Parce que ku saaga ndeyam, mosoo saaga ndeyam, mais saaga ndey yoo dégg tey nit def ko ko tey ci réseaux sociaux yi nga ñëw la tey bëggoo ko ko saaga ndey. Wóor na ma wóor Yàlla, tey bu ma ko saagoon ndey tey, boo gisee vidéo bi da ngay tëb, doo ko bëgg a dégg. Waaye la nga ko indi ci réseaux sociaux yi moo tax soxna si dóor kenn du ko amul, kenn ku koy toog naan dóor la. Mais dóor yi ñu dóor nii nañ ko toog wax ay waxu dóor nañ ko, mais tey ki ma dafa maa def lii, ma dóor ko, sama jëkkër la, sama jabar la, mais dafa maa def lii, ma dóor ko. Déedéet, dóor moom amul kenn ku koy questionné, kenn du man du keneen. Waaye man damaa bëgg nit bu ñu la dóoree, du réseaux sociaux yi du ko faj. Bu dee dëgg la ci yow, demal tribunal. Man loolu laa gëm. Nga sama jëkk, sama papay doom la, du ma ko porter plainte. Waaye déedéet, du ma ko porter plainte, waaye dama ko indi ci penc bi, weer ko ba ñëpp xam ne dóorkat la, ah, pour nit ñi saaga ko ndey, wax ko lu ñaaw, def ko lu bon. Loolu on n'a pas compris. Kon yow xanaa bëggoo kon dóor yi dakk. Kaay ma wax la ñaari mbir: tànk bëggoo, tànk yaa ngi def lii réseaux sociaux yi, Balla Gaye bu dee dóorkat la wala day dóor, dóor yi du dakk de, dina la ngàdd di la dóor suba ak ngoon, barki sëñ Babacar Sy, ndax ci réseaux sociaux yi la waxam ngay ñëw. Mais gis nga boo ko yóbboon tribunal tey, barki sëñ Babacar Sy, mu dàq ko. Kon ci tribunal bee nga mën a dem yóbbu ko fa. Bu fekkee ne dëgg la ca la nga ko lam la def, nga dem ñu yóbbu ko ci tribunal boobu, porté ko plainte, def ko ko dóor ko, dugal ko ci kaso wala lu mu mënti doon. Looluy dëgg.
Waaye réseaux sociaux yii fajul dara, soxna si. Vilipender képp la, du leneen. Sama xalaat la nag. Mu neex leen, je m'en fous. Mu naqari leen, je m'en fous. Man yéen dundul leen ma, yéen réseaux sociaux yi dundul leen ma di. Ah, dañ ko fàtte. Sama xalaat la nag. Ok, te nag c'est vrai, am na kenn ku ma envoyé benn vidéo. Balaa maa indi kenn, nañ ko déglu.
La première fois Balla Gaye dóor ko, frère, wax naa la, nee naa la bu fekkoon ne c'est la première fois nga ne waaw, mais c'est pas la première fois Balla di ko dóor. Buri di dund loolu pendant des années ci kër gi te mënul jël décision bu leer.
C'est-à-dire, gis nga, nit boo gisee dëgg wax ko. Yow kii, c'est pas la première fois mu lay dóor, ngay toog ci réseaux sociaux yi ak di photo di ko wane. Dóor na la te dëgg la. Sëñ bi, soxna si, bëgg nga régler sa problème, xoolal, dara justifié wul ay dóor. Demal nga porter plainte. Yow xoolal, ñëpp ñu bari ci bu dee dëgg la, ñu bari yow la ñu ànd ak, mais demal justice. Mais nit ki da lay dóor, nga continuer di nekk ak moom, mu lay dóor, nga continuer di nekk ak moom, mu lay dóor, nga gën a nekk ak moom. May nit ñi bu ñu ciy wax dañ ci sonn. Man loolu laa gëm. Juste réseaux sociaux yii fajul dara, fajul tous. Lii laa la bëgg. Bu fekkee ne lii mooy dëgg, mooy nit def na la lu mu la warut a def, soxna si, jugal nga dem nga porter plainte. Nit def na la lu mu la warut a def, mënutoo muñ, mënoo toog ngeen waxtaan yéen seen biir, mënoo toog waxtaan ci njaboot gi. Sëñ bi ne ko: ah, dem naa, def naa lu ma mën, mënatul nekk, bàyyil ma dem def, bàyyil ma dem tribunal mu dakk. Sama xalaat la, sama xalaat la. Mais ba tey réseaux sociaux yi, xaaral ma ñëw ci réseaux sociaux yi, ma vilipender ko. Mais boo ko vilipender réseaux sociaux yi, luñ man? Kan moo ci mën dara? Kenn mënu ci dara. Du man, du samay morom, kenn mënu ci tus.
C'est pas la première fois. Léegi Boury, durant presque 20 ans de mariage bi, mooy peut-être deux fois ou trois fois yoo génn ci réseau yi ne Balla da laa dóor. Yeneen année yi, y avait quoi? Yeneen année yi, y avait quoi? Du bonheur, plaisir, c'est ça. C'est que j'arrive pas à comprendre en fait. Ce que j'arrive pas à comprendre mooy comment ça se fait, Boury Bathily, nga nekk ci sëy presque 20 ans, presque 20 ans, ñetti yoon nga fi génne dañ laa dóor, ñu ne la kenn cautionné wul dóor, mais xamoo noo war a def ba mettre terme dóor yooyu ci presque 20 ans de mariage. Et non seulement pour yow ñëw ci réseau yi ne Balla dalaa dóor, ça va t'aider dans ta relation. Yow loo mënta changer ci sa biir néegu sëy, nan la ko réseau yi mën a changer nan?
Non, fii sax d'accorduma ak Bakary, d'accorduma ak Bakary. Loo mënta faj ci sa biir sëy, non plainte. Man loolu laa gëm, ndax ku la dóor benn dina la dóor fukk. Loolu moom sama waay la. Waaye nag dëgg moom laa koy wax. Ànd bi neex na, mënatul nekk. Kenn ku nekk na dem, kenn ku nekk na dem. Ànd bi neex na, jur ngeen doom. Gis nga, man dama contre ay samay doom lañ nañ toog ci sëy. Man su ma demee ba xam ne ni sama soxna si nekk ak naag moom, dem naa ba xam ne ni man du doom yi mooy tax ma toog, damay bëgg toog, bëggul ma bàyyi, moom bëggul mu dem, bëggul moo dem, jeex na. Mais léegi mu toog ci sëy bi pour lan? Pour defar lan? Ku toog 20 ans di sëy, tey sëy bi dem nga ba seexan doon na la ak ñetti yoon wala ñeenti yoon, nga génn ci réseaux sociaux yi, nga génn, doon na ma benn yoon, xaaral ma génn réseaux sociaux yi, Balla Gaye doon na ma, faj na dara? Déedéet. Nga delluwaat, mu dóoraat la 2 at, 3 at waat, mu dóoraat la, nga ñëwaat ne Balla Gaye dóor na ma ci réseaux sociaux yi. 3 at nga toogaat, mu dóoraat la, nga ñëwaat toogaat ne Balla Gaye dóor na ma. Léegi après faj na dara? Déedéet, faju ko. Xam lan moo koy faj? Buri mooy ma dem, dëgg la, naa na ma may baat, ma dem, mu dem. Koo may, ku la may baat mu dem, nga dem. Xam nga amul droit fekk la sa biir kër di la dóor. Bëggatoo te nag jàpp naa ne nag nit koo bëgg doo ko dóor. Man jàpp naa bëggatul, waaye nag bëgguma, waaye doo dem par force, amul fenn. Nit boo ko bëggul moom, sama waa ji bàyyi ko. Sama xalaat la. Muy benn. Jeneen bi mooy dóor na la, demal nga porter plainte. Bu fekkee ne dem nga ba dem ne léegi moo xam neel attends, léegi nag xoolal fi mu toll nii jeex na. Man sama xalaat la nag. Kon nag li ma mën a wax Foofu laa ci mën a yem, duma continuer. Et sama bu kii bi ñëwee yëgal ko, bu invité bi ñëwee yëgal ko. Sama xalaat la, sama xalaat la. Ak lu mu métti métti tey am na, demal nga porter plainte. Dem nga ba nga xamee ni problème am na, mënatul muñ, mënatoo muñ. Sëñ bi, soxna si, demal nga porter plainte. Mais réseaux sociaux yi laa bëgg nga xam ne ni amulul la benn njariñ. Du ñetti yoon a ngi ni yaa ngi koy def, amul lenn lum la amal. Mu jàpp naa ne du dëgg, du yoon, du dëgg, du yoon. Sama xalaat la nag.